Waaw, asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV Ngoundiane. Tey ñii ñu ngi fii tey fi nga xamante ne mooy Mbayeen Diack, ñëw seet si woon benn champion bu mag, champion de mu ngi tudd Mayakor. Mayakor nekk champion bi nga xamante ne récemment la dugg ci làmbu Sénégal, def ci ay jaloore yu mag. Récemment rek ci Tabaski bi am na combat bu méttee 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 fële stade municipal de Ngoundiane. Tey ñu ñëwoon tey seet si ko avec la Légende TV de Ngoundiane, nara waxtaan ak moom, jaatal ak moom ci làmbu Sénégal. Mayakor, ziar nañ la bu baax.
Maa ngi lay ziar, di la sante, di rafetlu déplacement bi, di nuyu ñëpp, di nuyu waale waa Mbayeen Diack, rawatina samay papa yi fi nekk ak samay nijaay ak samay frères yi yëpp, waaw.
Mayakor, bu ñu jógee ci nuyoo bi, ñu lay laaj, Mayakor, boo naroon présenté wu tey, lan nga ñuy wax?
Waaw, Mayakor moom benn tuut nank la rek, nekk goxu Mbayeen Diack. Waaw, doon fii parce que ki fi gën a xeebu, doon xele bu ndaw, ñi nga xamante ne ñépp waa Mbayeen Diack la. Saa yu xewlee, lu mu ndaw ndaw, ku ci gën a ndaw ak ku ci gën a mag, ñëpp ñooy jóg pour jàppale ko. To parce que lépp suñuy waajur kese la, nga xamante ne ñun daal ñoo ci gën a ndaw, waaw.
Mayakor, ban année nga juddu wala fa am fi nga jóge ñëw fii?
Non, man fii laa juddoo, fii laa yaroo, waaw. Man maa ngi juddu 6 août 1995.
95.
Waaw, à Mbayeen Diack fii.
Mayakor, yow xale nga de.
Bu ndaw.
Bu ndaw, dugg si làmb ji nag di yëngal.
Waaw.
Waaw, Mayakor, kañ, ban année nga dugg si làmb?
Année bi ma njëkk a dugg ci làmb mooy, maa ngi koy rappelé, mooy jour Sëñ Saaliw bu mu génnee àdduna. Ci guddi googu laay doog a jël làmb. Ñu defoon ko fii suñu bayal bi. Boobu laa njëkk a bindu ci làmb. Yàlla dogal ma jël boobu poids léger, waaw.
Waaw Mayakor, bu ñu jógee si loolu, yow bi nga da nga jekki rek dugg si làmb jël poids léger, wala yow da nga bëggoon làmb avant?
Waaw, xam nga ñun mën nañ ne ay séeréer lañ, te bare dafa ne ci ñun, nekkul loo xamante ne dañ koy jéggaani. Waaw, kon dañoo juddoo ak moom. Ñun dañoo xëy rek dem bindu ji làmb ji, ñu jël ko poids léger bi, poids poussière bi, sama frère Magu Cuq moo ko jëloon, waaw.
Magu Cuq, te dégg naa ñuy naan cuq muy naaw mooy sarak.
Waaw.
Te Magu Cuq moomu mooy kan? Mooy Ibra Sarr, yaakaar naa.
Non, Magu Cuq Adama la.
Adama.
Waaw, mais léegi moom bàyyi na bëre.
Waaw, bàyyi na bëre.
Waaw, mais lamb boobu moom moo jëloon poussière bi. Man maa jëloon poids léger bi, suñu benn doom bàjjan moo jëloon poids lourd bi, waaw.
Kon mu mel ni yéen seen famille bi lamb dafa nekk ci yéen, parce que bu ma déggee carrément ni nga waxee, dafa mel ni yow da nga donnu lamb ji.
Waaw, dañ kaa doonu parce que boo xoolee sunuy papa yeeg sunu maam yi, am na ci ñoo xam ne dañ doon bëre, mais pas comme nu ñuy bëree nga xam ne dangay dem ci làmb di fayeekoo ci yooyu noonu. Dañ doon daje benn tund rek ba champion génn, ñoom ñu ñibbi. Lu boobu loolu mooy seen fierté. Waaw, mais bii paa nag, xam nga làmb day dox, mu dem ba ñu toll fii nag, am sens lu ñu amul woon, waaw.
Waaw, macha Allah. Ñu lay laaj aussi, bi nga commencé bëre ba léegi, ñaata combat nga am ci arène bi? Parce que yaakaar naa yow bokk nga ci mbër yi njëkk a am licence fii. Parce que récemment dañ la daan seetaan, sa grand frère bi ma doon jàngal, Ibra Sarr, dañ doon nekk école aussi, mu may présenté, di ma woon say combat et cetera. Yow, ñaata combat nga am ak ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am?
Waaw, arène moom cinq combat la am, cinq victoire, amaguma ci défaite.
Amagoo ci défaite.
Waaw.
Yow, kañ nga kañ ban mois nga gëj a bëre?
Non, mois bii rek laa gëj a bëre. Lendemain Tabaski bi. Waaw.
Mais avant lendemain Tabaski bi lay wax ndax.
Waaw, xaw na yàgg, presque war na mat 2 ou 3 ans.
2 ou 3 ans.
Waaw, ndax sama dernier combat mu ngi nekkoon Soboa. Waaw, écrit bari kii stade Bargny bi.
Très bien.
Foofu lañ ko bëree woon.
Waaw, yow ban écurie nga bokk?
Man Grand Mbooloo laa bokk.
Grand Yoff Mbooloo.
Waaw.
Grand Yoff Mbooloo nekk écurie bi nga xamante ne yaakaar naa doomu Ngoundiane nekku fa, yow kese yaa fay doomu Ngoundiane wala?
Kese maa fay doomu.
Waaw, loolu nekk loo xamante ne aussi yaakaar naa c'est la première fois. Ñu la laaj aussi foofu nga xamante ne mooy écurie Grand Yoff Mbooloo, naka nga fay dundee ak lan ngay wax waa écurie ba?
Grand Waaw, écurie bi Parce que yàgg nañ fa lool depuis parce que bu ñu gënee nekk tout tànk, ndax booy xool Nandi Fall mi ngay dégg, premier combat am ñoo ko contact, premier combat am arène laa wax, ñoo ko contact sama kanam la. Kon yàgg naa fa, daj naa fa lu nekk nag, waaye muñ moo tax ma nekk fa ba tey jii, waaw.
Waa nga dégg. Kon bu ñu jógee foofu, dañuy dem directement ci sa combat bi nga xamante ne moom nga mujjee bëre ci lendemain Tabaski bi fële sa stade municipal de Ngoundiane. Stade municipal de Ngoundiane nga bëre foofu bëre bi nga xamante ne bëre bu rëy la, bëre bi nga xamante ne dégg naa ne sonoon nga trop, parce que xeex naa, xeex nga, waa ji ñam na la ay affaire yu kii, mais dégg naa yow boo demee ba ñëwaat rek day mel ni yow de dafa am liñ la kiiwaat, da ngay nekkaat mu mel ni dañ laa chargé waat quoi. Loolu ñu lay laaj aussi, yow lan ngay wax si loolu, ci combat boobu, nga expliquer ñu ci loolu tuuti.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla, dañ ciy sant Yàlla, ndax boo gisee li ko waral moo di ñun dañoo nekk ay xele, xamuñu dara, mënuñu dara, to suñ jógee sunu papa yi, sunu yaay yi, sunu nijaay yi, suñu rakk yeeg sunu mag yi yëpp ne ci sunu ginnaaw diñ jàppale, te ñun defaluñ leen dara. Kon loolu ñun la. Kon yoon la suñ demee stade ñu wone fa jom, fulla ak fayda ak fit, ndax saa yuñ jógee sunu papa yi dañuy jóg ngir sunu sago, te ñun defaluñ leen dara. Suñuy rakk yeeg suñu yaay yi yëpp noonu, ñi mënul dem nekk fii duñu am jàmm en tant que dégguñu résultat bi.
Ndeysaan.
Waaw, kon loolu soo demee fa nag foofu war nga faa wone jom, loolu moo tax.
Waa nga dégg.
Waaw.
Waa nga doon bëre ki nga xamante ne champion bu mag la, Caatu Mbambara. Caatu Mbambara dominé la ci wàllu ci frappe, yow nga ñëw daan ko. Combat bi naka nga ko daane yow? Boo ñun boo naroon analyser combat bi, nan lan nga ñuy wax?
Waaw, combat bi, parce que booy xool ci signature bi, wax naa ko mu nekk foofu di wax ma di ma jaay ngandewaay, ma ne ko non non, yaram bu bëri taxul a doon mbër. Kon bu nekkoon loolu, Bombardier kenn du ko daan ci làmb Sénégal, ndax bokk na ci mbër yi fi ëpp, to gis nga nu muy demee. Kon du ci yaram li. Waaw, mais moom dafa jàppoon ne daf may jàpp, duma ma, daan ma, to loolu mënul nekk, ndax bu dee bëre mën naa ko kaay jàngal. Waaw, xeex bi nag.
Mais yow, Caatu Mbambara champion la ngay naan.
Waaw, Champion la, champion la, parce que
Caatu Mbambara récemment yaakaar naa bareegul défaite, bu amee défaite yaakaar naa yaa ko daan.
Non, am bii mooy deuxième défaite.
Bi mooy deuxième défaite am. Yow amagoo défaite.
Non, non.
Mais yow noo ko mën a jàngalee bëre? Yow mënoo koo jàngal bëre.
Non, man naa ko jàngal parce que dama ko ciy jiitu.
Yaa ko jiitu ji bëre.
Waaw, te ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax ne fii ngay toog. Waaw.
Dégg na.
Moom nangu na loolu.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Waaw, bi mu la dominé ci frappe, naka la demee yow?
Waaw, frappe bi, booy xool combat bi, ñun ñoo ko njëkk a dóor, dóor naa ko deux fois. Mu doog a ñëw, xaaruma mu dóor ma, arbitre dafa soufflé, maa ko fekk si dóor ko deux fois. Mu doog a ñëw. Te ñu bëre. Léegi boo gisee man duma concentré wu ci dóor bi, ndax man dañ ma koy wax, kenn xeexloowu la, bëre lañ la sant. Waaw, moo tax ma joué noonu. Xam naa ku am lu mu métti métti métti, man attan naa ko, man naa ko dékku. Loolu moo tax ma résister, bàyyi ko muy dóor, man may bëre.
Mais est-ce que yow jàng nga garde?
Waaw, maa ngi koy jàng, maa ngi koy jàng.
Parce que dégg naa ñuy naan yow moom sonaloon na la trop ci door.
Waaw, tellement sonoon nañ, mais nag maintenir nañ ko, parce que jàng nañ xeex ba tey dañ koy jàng, ndax camp sapeur laa koy jàngee. Maa ngi koy nuyu au passage, Pape Maître Djib Fall. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moo yor salle bi, moo ñuy jàngal boxe. Yàgg na lool.
Après.
Waaw, boobu ba léegi moo ñu yor bu préparation combat bi. Waaw, nu ñuy dóor rek, nu ñuy defee lépp xam nañ ko, mais nag comme li ma la wax rek, bëgg ñoo ñëw indi dóor bi ba far juum. Waaw.
Aca continuer ci combat bi.
Combat bi, waaw, boo gisee mu concentré wu ci dóor bi. Léegi après bi ma demee Ardo, dem naa Ardo, demaat parce que ba trois fois. Bi ma demaatee, maa ngi dégg costume bi di ko naan bu mu jàpp sa ngemb. Kon ça veut dire que ñëwul pour bëre.
Waaw, door na indi.
Te moom nu mu ngémboo sax, ku ñëw pour bëre du ngémboo noonu. Dafa ñëw pour xeex.
Ndax ngemb bi mënoo ko jàpp. Moo tax sama première action bi ci sengoor yi laa jàpp. Damaa jàpp sengoor yi rek war ko nombe, damaa génn flanc bi rek war ko nombe, ñu tourné. Foofu def na fa quatre appuis.
Ah, def na quatre appuis.
Foofu def na fa quatre appuis, ñu génn saako yi. Te foofu arbitre deux fois la jum, parce que def na quatre appuis, deuxièmement bi génn na saako yi, kenn avertiru ko. Te man moom bu ma poussé ba ma génn saako yi, dañ ma avertir.
Ah, ok.
Kon loolu foofu rek am na erreur arbitre. Waroon nañ ko avertir de un, def na quatre appuis. Ñu ñëwaat, ma dem ardo. Ñu bërewaat, ma demaat ardo aussi. Biñ ñëwaatee laa jàppaat même fi ma jàppoon ci sengoor yi. Boo xoolee action bi baax, damaa jàpp, pesé naa ko, dem naa gauche, mu topp ma, ma xam ne kon jàpp naa fu dëgër. Ci laa tourné waat rek dem. Damaa wàcc rek, moom mu rëpp, ma jàpp ci bopp bi, busulu ko, bopp bi laal na, mu def quatre appuis.
Noonu nga ko daane daal.
Waaw.
Macha Allah. Waaw, mu nekk jël bi nga xamante ne gars yëpp a kontaanoon si yow, parce que dégg naa sax ñuy naan gars yi foofu lañ nekkoon di la may xaalis ndax dañoo kontaanoon si yow, amateurs yi. Waaw, nga bégal Ngoundiane, bégal Sénégal, bégal aussi les amateurs de la lutte sénégalaise. Ñu lay laaj aussi, bi nga jógee foofu, naka nga dundee victoire boobu ak say ñooñ?
Waaw, loolu dañ ko dundee comme nu ñu dundee yeneen victoire yi rek, ndax mën nañ ne yàgg nañ di bëre, pas ñuy bi ñuy bëre, avant ñuy bëre arène dañoo yàgg di bëre mbapat. To mësuñoo jóge fii suñ kër génn ñu ngemu ñu dem ñàkk, mësut am. Kon mën nañ ne victoire bu nekk kii nañ ko, waaye taxul ñu teg sunu bopp foo xamante ne yegguñu fa. Combat bi def ma mel ni sama premier combat la woon. Waaw, combat bu ma am fàtte naa yi ma amoon. Waaw, man loolu mooy moom, noonu laay gisee te noonu laay doxee.
Bi nga jógee Ngoundiane ñëw fii nii, parce que bi nga jógee foofu ba ñëw fii, dégg naa fii xumboon na trop.
Waaw, xumboon na trop, parce que ku seetaan combat bi dafa metti woon lool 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 lool. Boo peut-être ñu xamul exposé mën nañ tiit wala ñu jàpp ne dinañ ma disqualifier, mais loolu mujjut am. Waaw, ñu dem ba Yàlla may ñu ndam li nag. Gars yi nag am na ci ñoo xamante ne waa Jaag dañoo ñëw ba fii pour jubiler rek.
Jubilé rek.
Waaw.
Ndeysaan.
Bi ñu ñëwee xaw nañ yàgg fale, mais lu mu yàgg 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 fekk nañ fa gars yi ñu toog di ñu xaar. Kon loolu rek xam nga ne ñun amuñu seeni fay.
Macha Allah.
Waaw.
Yow lan ngay wax waa Mbayeen Diack ak sa fans yi nga xamante ne ñoo nekk ci tundu Ngoundiane, lan nga leen di wax?
Waaw, waa Mbayeen Diack aw ma seen fay, aw ma seen fay, man seen doom rek laa. To lépp lépp loo gis ci Mayakor ak loo mënti dégg ñoom la, waa Mbayeen Diack la. Kon ñun duñ ci lenn, kon ñun amuñu seeni fay. Niñ leen di sant di leen gërëm côté bu nekk nag, ñuy sonn ci ñun ak ñu dul sonn ci ñun, ñoo xam ne ñu ngi ñuy gis ak ñu duñu gis yëpp, amuñu seeni fay. Di nuyu waa tund bi yëpp. Waaw, jële Nduuree nag, Ker Gaas, Ganjool, mbi Ker Xole, Ker Ndiig, dem Peyan, Mbin Ngaari, Poy Doom, dem Daaro Jaak, Kam Jaak, Ñooñol, Oon, Mbodaxaan, dem tundu Ngunjaan bi yëpp, mboolem doomu Ngunjaan fu mu manti nekk ci biir Ngunjaan rek, ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Waaw, ndax ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Dafa mel ni ñoom ñëpp combat bi man la ñu faraloon. Comme fi nga ñëwee léegi rek, combat bu mu jeexee ñoom ñëpp amul ku ma ci mayul xaalis. Ndax peut-être kontaan bu ñu kontaan. Mais loolu nag boo ko gisee liggéey waa Mbayeen Diack la. Ñu ngi leen di sant waat bu baax a baax a baax. Waaw.
Waaw, mbokk internet Légende TV, lii lañ amoon tey, ñëwoon fii nga xamante ne mooy Mbayeen Diack, seet si woon ki nga xamante ne mooy Mayakor. Kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah, te bu leen fàtte abonné sur la Légende TV de Ngoundiane, sans oublier d'activer la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. Jërëjëf jëf, merci, wasalaam.